Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحجة التاسعة أن دين محمد عليه السلام أفضل الأديان، فيلزم أن يكون محمد صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء. بيان الأول أنه تعالى جعل الإسلام ناسخا لسائر الأديان، والناسخ يجب أن يكون أفضل، لقوله عليه السلام: من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. فلما كان هذا الدين أفضل وأكثر ثوابا، كان واضعه أكثر ثوابا من واضع سائر الأديان، فيلزم أن يكون محمد صلى الله عليه وسلم أفضل من سائر الأنبياء. الحجة العاشرة أمة محمد صلى الله عليه وسلم أفضل الأمم، فوجب أن يكون محمد صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء. بيان الأول قوله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وبيان الثاني أن هذه الأمة إنما نالت هذه الفضيلة لمتابعة محمد صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وفضيلة التابع توجب فضيلة المتبوع. وأيضا فإن محمدا صلى الله عليه وسلم أكثر ثوابا لأنه مبعوث إلى الجن والإنس، فوجب أن يكون ثوابه أكثر، لأن لكثرة المستجيبين أثرا في علو شأن المتبوع. الحجة 11: أنه عليه السلام خاتم الرسل، فوجب أن يكون أفضلهم، لأن نسخ الفاضل بالمفضول قبيح في المعقول. صلى الله عليه وسلم. Ñi ngi continuer téereb Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahim Niass bu barke bi, di ci ànd ak waa Malben ci téereb baay bi nga xam ne moom la tuddee Nujumul Huda fi kawni nabiyina afdala man daa ila Allahi wa hada. Muy téere boo xam ne baay daf koo def ci gën gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën mboolem kuy xoote jëm ci Yàlla, muy yonent yëpp ak ku dul yonent yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën. Ñi kon ne dars bi tey ña nga woon ca lay yi nga xam ne Baay indi na ko teg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën yonent yëpp. Mi ne alxujjatu lay attaasiatu bay juróom-ñeenteel, ñi ngi ci layab juróom-ñeenteel. Mi ne anna diina Muhammadin, naka diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaam, afdalul adyaani, diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën mbooleem diine yi, ndax inna diina inda Allahi al islam, diine fa Yàlla mooy lislaam. Yàlla wax na ci beneen laaya tamit: wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbalu minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Képp koo xam ne yaa ngi sàkku beneen diine bi dul islaam, Yàlla du ko nangu, te ëllëg ci pencam Yàlla ci ñuy perte ci ngay bokk.
Kon diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ne diine yëpp moo leen gën. Kon nag fa yalzamu, day war, an yakuna, mu nekk, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam afdalul anbiyaa, di gën mboolem yonent yi. Su fekkee ne diinaam moo gën mboolem diine yi, kon kay ki indi diine ji te moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën mboolem yonent yi yëpp. Bayaanul awwali, leeral bu njëkk ci loolu, annahu nag moom taala kawe na mu Yàlla, jaala def na islaam naasixan muy aji folli li saairil adiyaani mboolem diine yi. Lislaam ba mu ñëwee dafa folli mboolem diine yi mu fi fekkoon yépp: diinay Isa, diinay Muusa, diinay Ibrahim, diinay Nuux, diinay Idris, diine yi mu fi fekkoon yépp lislaam daf leen a folli. Moo tax Yàlla ne képp diine fa lislaam daal nga xam ne rek nettar na ko ne mooy diine dëgg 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 fa Yàlla gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, mooy lislaam. Folli na diine yëpp. Moo tax diine yëpp lab nañ ci diinaay yonent. Dootoo déggati diinaay nasaraan, dootu déggati diinaay yahood, amatut. Bu fekkee ne dégg nañ ko ñii di wax ne ay nasaraan ñii yahood lañ, Yàlla konte wul seen diine jooju. Waaye diine ji Yàlla konte muy dëgg dëgg diine nga xam ne Yàlla wax na ne lii mooy diine, mooy lislaam. Inna diine inda Allahi, diine fa Yàlla li islaam, mooy lislaam. Mi ne wan naasixu, aji folli nag, yajibu, day war, an yakuna, mu nekk, afdalu, di gën. Mbir bu ko mbir follee, la ko folli noonu moo ko gën. Aha, li folli noonu moom moo gën. Diinaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee dafa folli mooy bismillah, dafa folli mbooleem diine yi, daf leen a folli. Folli gi mu folli nag day waral mu gën moom dinaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki wax Yàlla, bismillah, ni ki wax Yàlla ji mu wax li xawli alayhi salaam, yonent bi dafa wax ne man sanna, képp koo xam ne sunnaal na sunnatan, sunna, xasanatan, bu rafet, fa lahu, ñeel na ko, ajruha, yooli jëf ja, wa ajru man amila, ak yooli ka jëf na ko, bihaa, ci moom, ilaa yawmil xiyaamati, ba ci pencam Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne sunnaal na sunna si rafet, am nga yoolab sunna soosu yow mi ko def ak képp koo xam ne mi ngi def sunna soosu ba pencam Yàlla. Diine ji nag nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, nga xam ne moo folli diine yépp, ki ko sunnaal noonu, képp ku def diine jooju da nga am yool, waaye moom mu ko sunnaal itam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ci am yool. Falamma kaana, ba nekkee, hada diinu, bi la diine, afdalu, di gën, wa aktharu, di ëpp, sawaaban, yool, kaana, dafay nekk, waadiuhu, aji tëralam, aktharu, di ëpp, sawaaban, yool, min waadii saairil adyaani, ci koo xam ne tëral na mboolem diine yi. Mi ne kon bi nga xamee ne nag diine ji nag moo gën te moo ëpp yool, kon kay ki ko tëral, indi diine ji tëral ko, moo ëpp yool képp koo xam ne tëral nga diine joo ci mën a tëral. Te ku ëpp yool moo gën, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen ëpp ñoom ñëpp yool. Kon fa yalzamu, day war, an yakuna, mu nekk, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam afdalu, di gën, min saairil anbiyaa, ci mboolem yonent yi. Alxujjatu, lay, a ashiratu, bay fukkeel, ummatu Muhammad, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, afdalul umami, ñoo gën ci mboolem xeet yi. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën mboolem xeet yi. Kon fa wajaba, day war, an yakuna, mu nekk, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam afdalul anbiyaa yi, di gën mboolem yonent yi. Bayaanul awwali, leeral bu njëkk ci loolu, qawluhu taala, mooy waxe Yàlla ji mu wax ne kuntum, nekk ngeen, xayra ummatin, di gën ji xeet, uxrijat, boobu génneef na ko, linnaasi, ñeel ñi. Xeet wi nga xam ne moo gën ci mboolem xeet yi, nga xam ne Yàlla génnee na ko mu ñeel nit ñi, mooy xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo gën ci mboolem xeet yi. Li tax ñi gën nag, bàyyi mi ne sirru bi yëpp mooy ta'muruna bil maarufi wa tanhawna anil munkari, mooy digle gi ñuy digle lu baax ak tere gi ñuy tere lu bon. Loolu moo tax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci mboolem xeet. Wa bayaanu saani, leeral li ñaareel ci loolu, anna hadihi l ummata, naka bila xeet, innama naalat, naka amee nañ, hadihi l fadilata, bila ngëneel, li mutaabiati Muhammadin, ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngëneel li nga xam ne moom la xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, ngëneel lii xam nga fi ñu ko jëlee, ñu ngi ko jëlee ci topp gi ñu topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo leen may loolu. Qaala taala, Yàlla wax ne qul, waxal, in kuntum, dem nekk ngeen, tuhibbuna, di bëgg, laaha, Yàlla, fattabi'uni, na ngeen ma topp, yuhbibkum, dana bëgg leen, laaha, Yàlla. Yàlla wax ne ci Alxuraan ne su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, na ngeen topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo toppee yonent bi rek, Yàlla bëgg la. Kon ñoom xeetu yonent bi, teraanga yi ñu am ak ngëneel gi ñu am yëpp, ñu ngi ko jëlee ci topp gi ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fadilatu taabii, ngëneel ak aji topp, tuujibu, dafay war, fadilatal matbuu'i, ci ngëneelal kuñ topp.
Ñi topp seen ngëneel ñi ngi ko jëlee ci ngëneel la kuñ topp. Su fekkee ne ki nga topp amul ngëneel, yow doo am ngëneel. Waaye su fekkee ki nga topp am na ngëneel, yow da ngay am ngëneel. Ni ki nga xam ne soldaara buur bi noonu lay am, soldaara président, ki nekk ci président, kooku président ni mu teddee moo tax daf koy teddee, waaye bu président teddutoon du ko teddee. Ñun nag topp gi ñu topp yonent bi sallallahu, ñun xeetu yonent bi nem teddee fa Yàlla, loolu moo ñu may ngëneel li nga xam ne ñun am nañ ko, ñun xeetu yonent bi. Waaye dan ba tey fa inna Muhammadan alayhi salaatu wasalaam aksaru sawaban, moo ëpp ñëpp yool, li annoo nag moom mabuusun kuñ yónni la ilal jinni, ci jinne yi wala insi ak nit. Kon fa wajaba day war an yakunu mu nekk sawaabu yoolam aksara di ëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom dañ ko yónni ci mbooleem nit ak jinne lañ ko yónni, nit ak jinne lañ ko yónni. Kon dafay waral coonoom moo ëpp, yoolam moo ëpp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi li anna li kasratil mustajibina, naka bëri ñu ko xuyu, asaran jeexil la fi ulwi sha'nil matbu'i, ci kaweeg mbiram kuñ topp gi. Ni ko uyul dafa bëree bëree bëri. Loolu nag jeexitam mooy kiñ uyu noonu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ku kawe la ci mbir. Ndax yonent Yàlla Muusa, Yàlla yónni na ko mu oote, waaye ba muy génn àddina ñu ko topp bëriwul. Yonent Yàlla Nuux dund na 1000 at yu manqué 50, ba muy génn àddina 40 góor ñoo ko topp ak 40 jigéen. Te xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 63 at moom la dund, te lim oote 40 at la. Lim ba mu amee 40 at lañ ko yónni, 13 at mu def ko ci Màkka. Xab yoon lu bon la fil maaquli ci xel, loo xam ne gënul ñëw folli lu gën, loolu lu bon la ci xel. Lépp loo gis ne folli na dara rek, la ko folli noonu moo gën. Kon foofu la ñuy emale suñ dars bi. Ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla xamal ci barke Baay. Lépp luñ ci jum, Yàlla nañu ko Yàlla jégal ci barke Mawlana Cheikh Alhaaji Ibrahima Niass radiallahu taala anhu. Ñu ngi ndokkeelaat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xaq.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.